Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa yëpp. Tey nag ñu ngi fii ci Yaraax, ñoo seet si koo xamante ni suñu papa la, suñu xarit la, di ko jéggaluwaat nag bu baax a baax a baax, ndax moom nekk na koo xamante ni duñu bañal dara, muy Père Abdou Bakhoum, nekk manager ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé. Moom nag li nga xamante ni fan yii ñi ngi dégg ay combat pour ci Ama, bien vrai que ne mi ngi ci contrat, ndax dégg nañ ay promoteurs yoo xamante ni ku ci mel ni Lune Production di wax combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu ak li nga xamante ne moom mooy actualité yi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo nag, ñu waxtaan ak moom, di ko ziyaaraat bu wér a wér. Père, maa ngi lay ziar.
Maa ngi nuyu ziar, di nuyu bu baax, di nuyu monde làmb, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu képp koo xam ne kii rek mu ngi seetaan site bi, ndax itam vraiment li ngeen def nii ci yokk làmb rek la. Ni ngeen def lan la, kenn war leen ko bañal, kenn war leen ko bañal, parce que làmb mën naa tëj sax lu yàgg-yàgg te lii di ñëw di leen di la wéttali, ndax waxtaanu làmb moom, ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci làmb, ñun ñëpp kenn ku ne ci war nga xam ne war na sa digganteeg say amateur, sa digganteeg sa benn nga bokk ci benn mouvement, yaa xam muy mouvement promoteur wala mouvement ménager wala mouvement le groupement, regroupement, parce que ñun dañoo am regroupement des ménagers boo xam ne bii depuis longtemps la am, sama jumul 62 ba léegi nii. Ñun ñi ci nekkit ñaanuñu Yàlla nekk ci mu jëpp sa bi mu réer, dañ ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla ne ci def ci suñu kemtulaay kàttan, ndax fekkoon nañ fi ay ménagers yu mag a mag a mag ñu ne fi, mais dañoo wëlbatikuwaat nag nekk ay dirigeants yoo xam ne dirigeant écurie, dirigeant yor ay mbër, yàgg yor ay mbër yoo xam ne yi maanaam suñu sababu jënd oto sax pour yor ay mbër rek dimbali leen moo taxoon. Waaye bañ fay toll mënoon nañ ko defee neneen, waaye nag dañoo gisee ne xale yi Pikine yi ku leen dimbali rek Yàlla mën naa dogal ñu génn, te loolu mébét ba bu ñu amoon xëy na Yàlla bàyyi néegu nañu fi, ñoo ngi koy gis résultat, ñoo ngi koy gis, xale yaa ngi dem di indi si ay résultat, di ñaan Yàlla mu yokk.
Am na solo. Fi may commencé ak yow muy Ama Baldé. Gis nañ ni mbër la, mais mbër boo xamante ni gis nañ ne am na blessure, mais depuis lors dañuy dégg ay combat am. Ama ci lu mu nekk, ndax am na ay combat yi mu nekkoon ci diggante combat ak Modou, combat boobu amatul, mu amaat combat ak ki xamante ne moom mooy Gris Bordeaux, mu am blessure, mais depuis lors tamit déggaat nañ tamit ay combat Ama Baldé Siteu. Mais lan la Ama Baldé produit bi nga yor lan la? À chaque fois day gis combat de choc yëpp, gars yi dañuy retourné waat ci Ama.
Non, xam nga mbër mu mel ni Ama, kenn ku ne bëgg a bëre ak moom, bu fekkee bëggoo yi indi ay tappale, parce que mbëru dégg tëggaalewu ma la. Combat la boo xam ne bi ay xale la, ñoom xale lañ ci bëre lañ toll, donc amul droit tey jii dem bëre mbër war a yegg si ba ci moom war a bëre ak moom mu nàkk du ma bëre ak moom, loolu xalaatuñu ko sax ñun, comme yeneen façon yi ñuy def, parce que ay façon lañu quoi. Am na ci ay façon mbër yoo xam ne ñii loolu du dara, loolu du loo xam ne lii lu ñuy kii la, parce que mënoo xam ndax kiñaan la wala iñetiku la wala ragal la wala soxor la wala kenn xamul lii ñu war a doon quoi. Man xaw ma ban façon lañu. Donc non, waaw, non, doo saf jën, safoo yàpp, safoo jën, xamuñu loolu. Te nit ki da nga war a ànd am ngor. Nit ki bu li la wert lettaral ba nga am ci teraanga, waroo koo jéem a saboter sax wala nga ci jéem a xañ sax ay nit yoo xam ne mën nañ ne même bu dul bëre bi sax, supporters yi nga xam ne ñoo bëgg ay combat yu neex, amoo droit refuser yenn combat yi. Boo amoo droit sax naa ma nangam nanga yow ngay mbër toll ci sa digg war di bëre, ñu la laaj nga naa du ma bëree kii rek, du ma bëre ban yoon façon yooyu lan la yooyu ban non yooyu waxi caaxaan yooyu nga xam ne du tegul fenn, nga xam ne du waxi picc la, loolu jarul kii. Fur et à mesure ñoom doo mën a xam ndax lu ñu doon, comme ni ma la ko waxee, doo yàpp doo jën, te Wolof Njaay dana fot fot tàggalewul mbaam ak noppam. Ah si, ñoom la ñu war a xam, parce que xale yi ñoom ñu ngi fi, da ngay bëgg a bëre bëre rek ba nga bëre nga génn làmb ji bàyyi leen fi moom muy moom, ndax mbër yi fi nekkoon jaar yëpp muy Ama moom mu bàyyam Falaye Balde mënoon ci làmb ji.
Ba mu waree jeexal daa jeexal. Moom it day bëre, bu waree jeexal day jeexal.
Kan mooy moom?
Non, moom Ama. Ama day bëre. Yàgg yàgg day dem. Yal na ko Yàlla may fan wu gudd, wér gu yaram. Mais bu amee fan wu gudd yaram, day toll ci as boo xam ne bi daa war a bàyyi ay rakkam ñëw ak i jarbaatam.
Ñu bëri dañuy jël ne Abdou Bakhoum fi mu teg Ama dafa am ay combat yoo xam te daf ko koo yéene ba tellement que ne bu ko Ama perte sax day am lu ko metti. Te dañuy gis ci communication Abdou Bakhoum moom mooy lépp Ama, day gis tey moom mooy défendre Ama, génn di wax. Lan moo tax Ama seen diggante ñaar lan la?
Non, Ama war moom laa war a défendre, amul leneen. Dama ko war a défendre parce que ay waajuram yëpp dañu ma ko jox, ma ànd ak moom àndin bu rafet. Ba pare moom itam mu gis ne ànd bi ma ànd ak moom nekk na loo xam ne lii waajuram moo ma booleeg moom, mu fonk nag waxi waajuram, ku fonk waxi waajuram la. Ma gis ne waruma koo seetaan parce que waajuram ne woon ma bu ko seetaan ak kenn. Ay bokk mi mu bokkal ndey ak baay nee nañu ma kenn ëppale wu la ci moom en personne, mu ne ma kenn ëppale wu la ci man. Kon mar na maa gis su ma gisee loo xam ne lii day yéexal yoonam sax, waxuma yàq, Yàlla nañu Yàlla musal ci yàq, waaye bu ma gisee lu xaw a yéexal yoonam sax, wala ma gis sax saaru xeex boo xam ne bii kenn xamul façon la, parce que ay requin, dégg naa fi sax ay requin lu nekk yooyu, te loolu yàgg na ci làmb ba nga xam ne façon yooyu nga xam ne xam nañ ma, xëy na mën nañoo def saan affaire u requin ca àll ba, waaye ku ci rampe ba ñëw ba ci man di nga xam ne requin bul sax son requin ci ndox lay dugg, maa lay mëdd, maay def géej mëdd la ba nga sedd guy.
Dafa am ñuy xeex Ama.
Non, du jeex, du jeex, waaw, parce que am na ci combat yoo xam ne yi seeni borom amuñu droit bëre kenn, bu ñu leen jàppale waruñu bëre kenn ci àdduna.
Modou Lo ak.
Non, si am na combat yoo xam ne yi bul sax son loolu bu amul ndimbal wala nga xëy na, ah, xëy na nga yam ne nooy def ak yooyu wala ñu ragal la yooyu tapet la. Ñun Ah, ñoo xam, ñoo xam, non non, pour tapet kan.
Modou da ko tap. Dafa ragal Ama.
Non, loolu xel yi am 2 ans, 3 ans yi sax ba ne ko laaj ñu wax la ko. Ah si, non, yooyu itam am na ñoo xam ne sax dañ ci waxaale ba jàll feneen, mais yooyu moom amul. Ku ragal daal bokkoo na nga daw ñemee taxawal comme ni ko xale yi waxee, loolu rek la, mais du dara, làmb rek la, bëre rek la ñoom ñaar.
Combat boobu dina am.
Non, ah non, ak promoteur bi daal moom lay neex, te yaakaar naa promoteur bi du ngaaka. Promoteur bi Luc Nicolaï tam, Luc Nicolaï du ngaaka itam, xanaa xaalisam baaxul. Luc Nicolaï def ci centaine de millions, benn ñee jóge fee, ay nit jóge fee rek ñëw yàq ko mu dem mu niil. Luc Nicolaï Ah non, waaw, parce que loolu jéem a yàq la, jéem a yàq la rek quoi en fait, parce que même kële bu sabab loolu lu ko yàq, boo amul opportunité ñëw ci fi nga xam ne fa la mbaxana mi nekk benn, nga xam ne fa la ñu ñëpp daje, ñooñu la war a wax dëgg.
Yàq combat boobu. Da nga jàpp ne Modou Lo moo
Parce que dañuy jàpp ne combat 4 ans nga toog di xaar benn combat 4 ans, ñu ne toogal un mois nga toog xaar mbër mi bu bëree ba pare wala bu bëriwul. Ñu xamaloon ñu ne yàgg-yàgg ak lu mën a xew fu mën a dugg ci àdduna, combat bu heure bu jekkee ba war a bëri si, bu fekkoon Ama am 10 combat daa war a toog. Dégg ngeen ko ci Bira Sène, dégg ngeen ko ak keneen ak keneen. Ma fàttali naa ko sax, mu ne ma waxuma loolu.
Kan moo waxul loolu?
Bira Sène ne na ma waxuma loolu. Ma ne ko waaw, VAR yaa ngi fi, xam naa du ñàkk nga di nga dégg seetaan VAR. Waaye daal ñun jàpp nañ ne xëy na wax na ma ko, fàtte na ko, ndax nit day fàtte daal, ndax kilifa la.
Ama dañ ko foqati.
Non, bu non amul foqati, loolu promoteur bi rek lay neex. Mënuma ko yàq, CNG mënu ko yàq, ñaari mbëri mënuñu ko yàq. Moom en personne moo na mën naa bàyyi naa ñu bàyyi, moom promoteur bi, amul keneen.
Comme mais le fait que Jules Balde di ko nuyu au passage, dégg nañ ci barki de mu def benn sortie, mais le fait que comme yéen ñi am ñu génn ne ci kàddu Ama lañ waxee pour libérer nañ Boy Niang.
Ñooñu da nga leen xam ci làmb? Ñooñu mas nga leen gis ci làmb?
Mais xanaa yow ba ñu koy def yow tamit.
Non, da nga ma fa fekk wala gis nga ma fa? Ah non, parce que affaire boo xamul ni mu demee, xamoo li ko lal. Man dama jël samay responsabilité en tant que ménager, signé comme quoi que sama mbër dafa signé. Xale yooyu di wax ni samay doom lañ, doom rek lañ ci ñun, wala it jarbaat wala nangam, ñoom xamuñu exactement. Déjà bu ñu leen dugalee ci yenn bagage sax ngay wax, xamoo li nga war a wax, da nga ci wax ak responsable ba pare. Même Ama day bëre, mais combat bi dafa am ñaari signature ba ñetti signature ñoo xam ne ñoo ne ci contrat bi. Turam dafaa nekk, sama tur nekk fa, ak ménager bi nga xam ne bi mooy signé adversaire am, ak adversaire bi nga xam ne moom la Ama di war a bëreel. CNG signé, nekk nañu suñu cinquième position. Kon donc ñett, ñeent ba ñeent ba juróom, ñooñu am nañ droit wax ci combat bi. Mais nag boo xamul pexe yi ñu ci lal nga génn di wax lu yàqu, ñoom ñoo ko yàq. Bu fa amee lu yàqu rek actuellement ne sortie boobu moo yàq lépp.
Sortie boobu moo yàq.
Ah si.
Non, waaw, parce que waaw, non, man xaw ma ci yenn yu taxaw, mais sorti yi ñu sorti noonu wax laale na yooyu noonu bari na lu yàqu mu ñoo ko yàq ñoom.
Ok, est-ce que déggante nga ci après avant?
Non, man digg gisat dégg gisaat woo sax waxtaan nañu ci loolu, waaye moom wax naa ko ñi ma ko war a waxtaan, ñi ma ci war a waxtaan, waxtaan naa ci ñoom, ñi ma ci war a gisante gisante naa ma ak ñoom en personne. Moom waxoon nañu ma ak moom ba pare ba teg ñeneen ñi gën di waxaate, dégguma, gisuma fa Ama, gisuma ma Jules, yow gisoo ma fa, keneen gisuma fa, ay xale yu ndaw toog di wax te xamuñu ko, te yow yàq te xamuñu ne yàq nañu. Façon boobu boo ko waxoo defoon ku mel nii, am na promoteur yoo xam ne boo leen bëgg a yàq sax ñu génn la ci sa staff bi nga ne noonu la war a mel. Écurie boo ca bokkee ak boo ci bokkul yëpp, am na ci yoo xam ne yi du sa rôle bu ca dugg, yemal ca écurie ba. Mais ci wàllu signature contrat, mbër muy bëre ji, loolu sa yoon nekku ci loolu. Noonu la demee.
Ok, noonu la demee. Tey kon mën nañoo wax ni kon li gars yi wax Abdou Bakhoum, kon ba mu jékki-jékki rek gis affiche Boy Niang Modou Lo, est-ce que contacté nañ la ci comme que puisque da ngeen am association, ndax dégg nañu Jules tamit mu def benn sortie ne kenn wax ko ci, est-ce que tamit yow tamit contacté nañ la seen association bu 200 pour cent?
200 pour cent, laaj naa ñi ma war laaj ñëpp, ñu ne kenn woowu leen. Ñi lim yëpp ne woo nañ leen, kenn woowu ci kenn. Mën naa laa wax seen i numéro, nga woo leen laaj leen. Woowuñu ma man, woowul kenn. Ah bokk man ñi nga xam ne ñooy le membre fondateur de 200 pour cent actuellement, ku dul déggal ngom actuellement bokk ci, dégguma la. Du Aliou Ba, du Landiang, du Ibou Ciss, du Baba Diallo, du Pala Diop, du man, du Gilles ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Laaj naa leen, ñu ne ñun kenn waxu leen dara. Am nañ nag droit xañ na ba jekk ku la neex, ndax mbër mu ne gis naa fi mbër mu ñuy jël ñeenti avance. Waaye li wër te wóor mooy fot fot tàggalawul ba ma ko noppam. Séeréer nag kaate ku njakara an nan kamandok nguɗɗa ɗam anda ni ka tintin. Merci beaucoup. Loolu xam naa da nga koy denc, nga laaj ko séeréer si, dañ ko nettali, dañ la ko tett kayit ci kàttanu Yàlla.
Kon affaire bi daf la bett.
Non, ah non, bëre moom dara duma ci bett. Bëre làmb rek amul dara duma ci bett man, ndax duma ci laaj kenn.
Noonu doo nga ko déggee.
Noonu laa ko déggee.
Après ba nga ko déggee, ba léegi?
Non, wax sax dama ci du awma ci dara lu ma ci moo koy déggee it, mënuma cee wax dara, awma ci lu ma ciy wax wala dara lu ma ci yàq, lu ma ci defar, lu ma ci awma ci lenn, parce que ñun yàgg nañoo signé suñuy contrat te ñun staff bay waxtaan ba suñu mbër taxaw, duñu constaté kenn. Écrit bay constaté wu nekk écrit bi, ñu woo ñi nga xam ne ñooy le fondateur, ñu taxawal ko. Mais benn combat Pikine tey jii dañuy mën nañoo tax sax suñu combat ñu ne de ah suñu combat kat nangam ak suñu bërëb sangam taxaw na, wala suñu diggante ak ñoom saxaw nañu. Waaye nag ñun ñooy waxaale, du ñu laaj kenn avis naa ko xaaral ñu xooli kee wala ñu déglu kee ndax wala nangam ci biir Pikine. Non, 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 staff bi mooy waxtaan, muy écrit bi, écrit bay waxtaan. Benn man ñu yëgal ma ko ne sama mbër bëgg na mbër sangam, ma woo sama ma ndax mën ngaa bëre, mu ne ma bëgg naa ko. Ma woo staff bi, mu ne ma nan wax di nan déggoonte diw ak diw, nañ waxtaan, ñu waxtaan loola. Mais duñ ci dugal keneen nag. Keneen nag bu amee lu mel noonu di ci dugal, xañ na ne na ma dugal naa fi génn fi, loolu affaire am la. Mais ñun duñ def loolu. Kuy def loolu, ñun defuñu loolu, ñun duñ def loolu ñun.
Ñu gisee seen 200 pour cent ba mu taxawee tey, dañuy gis ay boy yoo tey dañuy génn 200 pour cent bi du dëgg, intérêt moo ko lal, benn intérêt personnel. Mais loolu la nga koy déggee boo gisee booy di wax, te yow tamit ci membre fondateur yi nga bokk?
En tout cas daal, combat du siècle bi mu amee, ñun ñëpp génn. Combat bi ci ëpp doole nga xam ne moom la ñu mujj a bëre ba ki dem boo Njaay, ñun ñëpp génn. Ku mu neex ba ko ku maanaam koo xam ne bokk nga 200 pour cent rek, ndax ay gor lañu, dañuy ànd ak yow ci ngor nag. Bés bu ñu gisee nag ne ànd ak ñun ci ngor, bu ngoree di nga bëgg a ànd ak ñun, ñu bala fi seeti leneen nag. Ñu seet lu ñu mën ak lu ñu mënul, suñuy daqaar ak suñuy déem, ñu boole ko ànd ak moom ci suñu xel ak xalaat, taxawu suñu doom ba mu am ndam.
Boobu déggool moo leen woowoon.
Taxaw suñu doom ba mu am ndam. Déggoo ni mu jure rek la ñuy jure ñun, yow suñu doom la, taxawu ba mu am ndam. Kantaan nag beneen leneen luy amaat ci diggante bi te méngawul ak li nga xam ne muy 200 pour cent bi, woote nañu waxtaan ci, ndax da déggoon naa si ne ndax nañu woote waxtaan nangam. Ah, loolu bu ñu ko defoon baax, day rafet lool. Xëy na du tere sax ñun mën a def li ñuy def, ndax raam terewul a yóbbu say oom, waaye daal non xam après nga da nga def lu. Pourquoi yéen du ngeen di def ay micro trottoir? Danañ def micro trottoir, gars yi di gën di laaj, loolu am sens la.
Pour laaj gars yi.
Waaw, ñu génn comme ngeen dugg Pikine, mais combat diw sangam, combat diw ak diw kuy daan, combat diw ak diw, lu ngeen ci xam.
Lan moo ko yàq?
Bu ngeen ko doon def léegi ngeen am lu leer.
Mais dégg naa affaire gorée de, affaire gorée di ci loolu. Dafa mel ni combat boobu li gars yi di wax combat royal bi nga bi combat Ama Modou Lo bi daf la xaw métti, daf la métti.
Non, du metti.
Ni mu muy kiiwee daf la métti.
Xam nga am ndam, am ndam te bëriwoo.
Da nga am ndam ci Modou.
Loolu la ñuy lu Yàlla defal.
Mais dafa mel ni loolu nag Père Abdou Bakhoum
La ba nga daw dugg ci sa rolal, ñu buqi la, tëgg la, nga raamaat duggaat ci biir kër ñu ñeenti yoon. Dala dàq ngay daw di génne, doo dàq ngay daw dugg sunu lal. Yenn saa sax nga def benn sortie, benn mbokkam woo la ne la daal père dimbali ñu rek, non da ngay sànni xeer, man sànniwuñ kenn xeer.
Mais Père Modou ngeen a bëri toog moom.
Sunu fils la, sunu fils la.
Mais bëri woon
la, sunu doom la. Écrit boobu mu nekk noonu Rock Énergie, écrit Pikine Falaye Baldé la jógee. Ñun ñoo leen yoroon, duñ sànni kenn xeer. Mais nag làmb boo drapé jaaroo yoon wi dañ la jaaroo, même bu bëriwul doon ci yoon, mën nu ma ne contre ko à 100 %, parce que am na combat yi mu bëri yoo xam ne moom laa faral.
Kon combat bi mu bëreewu ko ci yoon.
Non, loolu moom kilewut. Dama ne la am na combat yoo xam ne yi bëri ko ay adversaire, adversaire yooyu Modou la laa faraloon, barki Cheikhul Khadim, parce que gis naa ñoom c'est des mbër yoo xam ne yi zaaru na ma Yàlla baal, kenn xamu leen ci dara, duñu neexal làmb, mënuñu ci làmb dara, kenn safu kenn. Ñu mel noonu nag doo gis ku duy làmb ja mu fees del neexal ko ngay farali kooko, du ma ko def. Moom gis naa day duy làmb, da koy neexal ba mu neex, feesal ko del. Bu bëriwul sama mbër, bu bëriwul sama mbër, waa Pikine bëriwul ak waa Pikine, muy samay mbër, boo neexal ma faral ko.
Léegi ëllëgu Ama Baldé, ndax gis nañu Ama, maa ngi la ko doon wax sànq, mais après amul foofu continuité. Gis nañ ni combat am ak Gris Bordeaux fu mu toll ak ci côté blessure bi, ndax ñi ngi doon wax combat Ama Baldé tamit, dégg nañ Line Production di ko nuyu au passage, mu ne Ama Baldé la bëgg ak Siteu. Loolu noonu bis bu ñëwee nan ngeen koy ak?
Ku bëgg loolu?
Line Production.
Line.
Waaw, mooy Alioune Gueye. Waaw, dégg nañ mu ne moom tamit combat boobu mooy combat de rêve am, moom la bëgg. Mais tey bis bu combat boobu ñëwee nan ngeen, parce que gis nañu Ama mi ngi ci contrat, mais chaque fois dañ koy proposer ay combat.
Ah, ma yow ma foog ne Siteu ñu ngi doon dox ak combat am.
Ak Lac de Guiers.
Taxawul.
Ñoo taxawagul.
Lu ko yàq?
Ba tey affaire cachet la.
Ah d'accord, waaw, loolu la de. Yenn kase yi de moom boo koy jox da ngay fekk ne ñaari mbër yi kenn ku ne ci am gannaaw. Siteu de passage maa ngi koy nuyu bu baax.
Ama mi ngi ci contrat ak Gris Bordeaux, combat ak Modou Lo moom dañ koy féete à côté parce que bokkutul, mais tey combat Ah, ñëwatul ndax Modou am na combat.
Lu tax ñu ko féetale côté? Am na combat.
Te promoteur bi waxu.
Waaw, promoteur bi moom lu mu wax moom du ma la ko mën a wax.
Mais wax na ak yow.
Ah, c'est bien sûr.
Luc Nicolaï wax na ak yow.
Barki Cheikhul Khadim. Billahi.
Ah, loolu information la.
Non, non, man nga du ma la ko wax.
Non, xam naa, mais lig woo na la.
Woo ma, damaa toog mu toog.
Te ci combat Modou Lo ak Ama.
Yàggul, bu ma tee 10 fan ci la yem.
Kon jàpp nañ Modou Lo ak Ama dañuy bëre.
Ah, man daal li ma lay mën a xamal mooy promoteur wax naa ak man, wax naa ak moom, un point. Li ci des nag combat bu taxaw ak bu taxawul ak bu yàqu bu yàquwul moom du ma ko mën a wax fii.
Léegi bu fekkee yéen ak Gris Bordeaux combat boobu, Gris Bordeaux ak kii, kon ban ngeen ciy njëkk a bëre?
Gris Koromaak, Gris mooy Koromaak.
Après soo paree ci Gris ngeen soog a def.
Ah non, Gris moom nee naa benn gars yi bu leen neexee ñaari mbër yëpp ñëw ma daan leen ci genn ngoon, loolu dara.
Waaw, duñ leen wax yéen même mois bi ngeen bëgg non père Abdou Bakhoum nag.
Mën nañu, waxuma ne 2 fan ba 3 fan, benn ngoon nañu ñëw.
Benn ngoon.
Barki borom.
Ñoom ñaar ñëpp.
Waay itam.
Mais kon Siteu Ama bi tamit foofu foofu.
Ah, loolu neex na.
Mais tey bu ñu leen seet si woon tamit ngeen jël.
Ah, man de maa ngi fi, dañ ñëw rek. Maa ngi fi de ak ñeneen ak ñeneen sax. Waaw, ak mbër yi jeexal tey ci lu ñëpp mën nañ ñëw. Waaw, ki nga daan ak kii la daan ki nga yëpp mën naa may revanche. Waaw, maa ni ñaa moom bëri na sax, bëgg naa ko may revanche.
Mais tey
Comme kenn ñemewu ko, booy kenn ñemewul maa ni ñaa, maa ni ñaa moom xam nga day dóore ba léegi gars yi ñemuñu ko.
Yaa ngi Nicolas waxtaan ngeen, est-ce que combat bi ren lay am wala déwén?
Ah waaw, moom daal jàpp naa ci kàttanu Yàlla li ma waxtaan ak moom du ma ko wax ci téléphone, waaye incha Allah am naa yaakaar ci kàttanu Yàlla bu Yàlla mayee li ñuy ñaan, bu ñu ko Yàlla mayee may ko ko moom, am naa yaakaar ci kàttanu Yàlla du yàgg dara ngeen dégg dara.
Combat bi am.
Du yàgg dara ngeen dégg dara daal.
Kon mën nañoo jàpp Modou Lo Ama lay njëkk a bëri.
Ah, ñun daal dama la Nañ ñaan Yàlla rek may ñu wér ci kàttanu Yàlla. Du yàgg dara ngeen dégg dara.
Kon mën nañu jàpp ñaan carrière Ama dafa commencé dig, loolu mën na koo génne.
Non, xam nga carrière beneen affaire la. Yékini toog, mais am na fi temps bu mel noonu. Toog na lu yàgg benn temps ba kenn ñemewu bëre ak moom. Mais fu mu mujjee ak làmb ji, daa mujj yer làmb ji pendant 10 ans ou 15 ans, nekk roi des arènes, kenn mënu koo daan. Bi ko Balla Gaye di daan booba néew néew def na 15 ans ci roi des arènes, ndax mu ko jëlee ci Bombardier 2003 su ma juumut ba 2012 la ko ñàkk. Kon wàll wi nga xam ne moom la ñu jàpp ñun ne xale yi war nañoo jàkkaarloo di bëre muy neex, loolu yokkute làmb la. Waaye nag ku yokku da nga wàññi. Ñun ñaanuñu Yàlla wàññi ci làmb lu toll ni tarafatu ay dañ cee yokk, war a yokk kay ñunug bi. Waaw, ba bu sottee ñëpp lekk. Waaye wàññi làmb moom ku koy def, waa làmb dañ laa war a muuru sax féete la ginnaaw ñoom ñëpp. Waaw, woon la ginnaaw.
Instant bi kon Ama fu mu toll?
Ama mu ngi ci jàmm ak salaam. Waaw.
Blessure bi?
Waaw, non, sant borom tamit ne tawféex bu baax a baax. Waaw.
Mën nañu jàpp incha Allah lettre de guérison mën nañ ko dugal fan?
Waaw, may ma tuuti rek, fi lekk fan ngi dégg dara bu neex Yàlla.
Ah père, dégg dara.
Barki Sëñ Bamba, may ma tuuti rek.
Père, li nga wax am na foofu.
Ah, Sëriñ Tuubaa amul morom.
Fi may jeexalee ak yow muy Sa Thiès Reug Reug, noo gisee combat? Presque combat bi ñëw na, mais nan nga ko gisee?
Waaw, combat la boo xam ne bii combat de royal la, mu ñaari xale yoo xam ne yi seen âge sorewul. Reug Reug toll ci dynamique boo xam ne bii kenn ku ne ci ku muy bëri ñu ci bari dañ jàpp ne mën na laa daan. Sa Thiès toll ci dynamique boo xam ne bii actuellement nii tey jii ñu bari ñu ngi naan Balla Gaye daa war a chaise, Sa Thiès dellu si waat toog ci place su Balla Gaye, toog di rêver sax ba nekk roi des arènes. Reug Reug nekk ci loolu, nekk ci moom xolam xalaat moom itam tey jii trophée bi dugg ci loxoom. Léegi nag ñaari mbër yi dafa am loo xam ne lii il faut ñu remplir ko. Li ñu ko remplir, bu ñu xool ci ñi nga xam ne yàqkati làmb lañu, ay yàqkati combat lañu. Am na ci mbër yoo xam ne buñ ci xool lañ, lépp looy def na nga ko def ci ngor ak fulla ak fayda. Benn ba waree entraîné nga entraîné, bu combat bi desee ay quelques jours comme ñi ne ci dernier virage yi, bu kenn def lu lay gaañ wala dara nar jar sax ngay raay maintien, parce que loo mënta am doole diggante bi combat bi taxaw ak léegi, mënoo ci am doole ju toll noo xam ne bi mën na la mën nga mën na la tenir. War nga entraîné ci sa yaram loo xam ne lii même boo entraîné bu def maintien normalement war nga ci mën a mën am loo mën a bëree sa combat ba mu yegg ci jàmm. Leen ñaari mbër yëpp sama borom may leen jàmm ak salaam ak wér ba ci bés ba, may ko promoteur bi, may ko Sénégal yëpp, jàmm rek am fi, jàmm rek am fi, ndax Sénégal jàmm fi xaj. Waaye combat la boo xam ne bii war na am xeex, war na am bëre. Jàpp naa nag ci bëre sax lay jeexe. Waa àlla kulliyaan ñoom ñaari mbër yi dañu laalante, dóorante dóorante ay kurpañ yu sax yu neex. Ah, loolu mun ñàkk. Non, ñoom ñaari mbër yi dañoo ñemente, yabante, ñemente, dañ yabante di ay nattangoo, di ay catégorie. Kee na ne ko maa la mën fu lekk jël fukki jël dinaa la daan fukki jël. Kii ne ko man su may nelaw mënoo maa yee. Muy nag combat boo xam ne bii diggante Double Less Papa Kane amoon na. Léegi nag bis bi lañ defaat mooy revanche bi. Léegi nag lan la mooy am Double Less. Papa Kane dafa dóor Robert mu daanu, dóor Mbaye Guèye mu daanu, Double Less jël ko bëreeg moom dóor ko mu daanu. Ah.
Papa Kane ak suñu papa Rob kii Double Less, di ko ñaan Yàlla fi mu tëdd dàqal ko fu mu jógee, ñoom ñaar ñëpp ndeysaan.
Waaw, kooku moo doon presse des arènes gannaaw Papa Kane ndeysaan, ñoom booy Bambara ak booy Remarque ak Mbaye Guèye ak Robert yëpp, kenn ku nekk da la dóor nga wàcc. Muy doon koo xam ne kii grand bu bien la woon, di ko ñaan suñu borom tabaraka daal tabba ko jann fi daw si. Taalibe la woon boo xam ne bii ku baax la woon, ndànk day waxtaan ak yow, mën a nekk xale. Maa ngi koy jaal, di ko jaal njabootam gépp, di ko ñaanal. Waaye combat boobu nga gis ne bi mu taxawee ñu bari kenn ku ne ci jàpp nga ne combat bu doy waar, ndax Double Less dala doon jàpp mu xëcc de taf la, moddal la, kottal la ba nga tëdd, mu jaaxaan sànni la fële. Ay dóoram sax bare wu doon bu baree bare. Waaye nag bi mu demee si commencé def boxe.
Normal, xam nga ne Double Less, est-ce que xam nga ne mas naa présenté poids lourd boxe, présenté ko Sénégal? Dem na ba nekk boxeur boo xam ne bi dafa présenté gréco-romaine, jaar na ci, mais dem na ba def boxe boo xam ne Sénégal da ko recruter, yóbbu ko mu présenté Sénégal à plus de 100 kilos ci boxe, dem gagné médaille ba. Kon Double Less dem nga ne gis nga ne ci xam-xam ba mu mënee bëre pare dafa dem jàngi xeex. Kon ñaari xale yi, yaakaar naa ne Reug Reug jàng na xeex, ndax kuy ba MMA ku koy xeex, ku koy def rek war ngaa mën a kile. Sa Thiès nekk ci bëri dóor bu baax a baax, doon ko def pendant des années. Nga gis ne bi ko boo ñaam yi daane, Mali ñaam moo ko daan. À part loolu gisaatuma keneen ku ko daan. Reug Reug benn yoon la am defet, ñu bari sax nañu am defet, ki liñ doon na ko daan. Waaw, xaw ma nag day deuxième défaite, des deuxième défaite am lay am, xaw ma mooy daan kee nekk troisième défaite. Waaye daal bu ko Sa Thiès daanee, kenn ku ne di nga am sa deux défaites ak say combat. Yaakaar naa ne la Sa Thiès bii mën na nekk 12e combat am wala 14e combat, 13e combat am, 13e combat am. Kee itam booy xool mu ngi ci 12e combat wala 13e combat exactement. Kon nag ñaari mbër yi danañu nekk ñaari mbër yoo xam ne yi ñaari mbër yu coriace lañ ci bëre, ndax jàppante ne jàppal ne kii mu ngi def MMA di compétir di dem di ñëw, mais kii mu ngi def contact ak ay mbër, jóge sax ba sens écurie pour tafu ci écurie bu mag bi nga xam ne bii mu def la magam nekk, muy Balla Gaye numéro 2. Jóge ne moom, jóge ne écurie Double Less bi mu nekkoon, ekki ñëw écurie de lutte Balla Gaye. Ba booy xool ñoom ñaar, kenn ku ne ci yow fi nga position bi nga taxaw mooy foo jóge tey di dem, seen yaakaar yëpp fa nga gox ba nga jóge, dañuy yaakaar ne boo demee indi ndam. Ñaari mbër lañ yoo xam ne it jàpp naa ne li ma la wax nii moo ci am lu naa day allah kullaal, allah kullaal. Bër nag da ngay bër ba ci war nga war nga dóor mbër mi benn nga fëkk ko sànni, wala nga xàcc mbër mi benn nga jël si ko, wala leen nga xàcc mbas fàq li nag mën naa am ci combat mu jeexal làmb. Suli tàng sax daan mën naa am ci làmb, dóor mu daanu mën naa am ci làmb te du yàgg. Waaye daal jàpp naa ne bu ñu xeexee xeex bu tar, te jàpp naa dinañu dem xeex bu tar, dinañ bëri bëri bu tar, te yaakaar naa ne yàgg-yàgg ci bëri lay jeexee.
Di ko bégee waat bu baax a baax. Ah, suñ père moom lañ dalaloon, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy ci làmb. Di ko nuyu nag bu baax a baax a baax, di ko jégaluwaat. Tey nag di bégee ki nga xamante ni tey moom lañ fekk, suñu père bi ñu fekk tey fi ñu defee émission bi, muy tonton Lo Koné, ah. Borom Sénégal plaque, ah. Mu nekk waa fii moom ay ni ko gars yi di waxee rek, ay kii yu plaque yu baax moom moo fi nekk, yoo xamante ni macha Allah ku fi ñëw tamit ay qualité moom moo fi nekk, ah, qualité moom moo fi nekk. Mu nekk fii ci kiiwu Castor bi, ah.
Waaw, fii nag moo jàkkaarloog parc Hann. Moom nga gis nii léegi. Xam naa ne gaynde yaa ngi fa, boo demee sax war ngaa mën a ñëw jëli gaynde yi. Am na ay jaan, bon, am na suñu jaan bu mag boo xam ne bii dafa xaw a diis, moo tax ñu indi ko fii.
Mooy bu ama bi.
Waaw, boobu dafa xaw a diis fi mu nekk nii, dafa am doole, ñu far indi ko fii. Bon, jural nañu nag ay quelques jaan. Am na yoo xam ne sax xam naa ne ci am na mbër yoo xam ne il faut ñu dugal benn ci poosam quoi. Am na boo xam ne bii il faut ñu Saa dugal ko ci poosam, nga xam ne bu xam nga daa bëgg dugal loxo ci poos ak yooyu.
Père.
Ñu fexe dugal ko ci benn rek ba xam bu dugalee loxo ba daj ko lu muy def moom. Donc moo nekk noonu, mooy Ndokone. Plaque yi nag gis nga ko, am na AD, am na DK, am na plaque yi nga xam ne yi mooy waa CEDEAO yi, am na yoo xam ne yi TAT la, ma admission temporaire. Am na plaque yoo xam ne yi da ngay gis ne original.
Boo bëgg rek.
Waaw.
Boo ñëwee rek.
Da ngay ñëw taxaw, muy plaque bleu, muy plaque bleu, muy AA yi yu bees yi, muy boo bëgg ci àdduna moom, sa kër gu rafet nga bëgg a orné ba mu rafet, def tur, adresse, moo taxawal la ci. Ay jarbaat nekk fi, ay xale yu baax yoo xam ne yi yu xam àdduna, yu yaru nag ba pare. Gis nga ko ni ñu toogee daal, loolu la. Te jàpp naa daal ci kàttanu Yàlla di fi doxoon si daal di ñëw. Te xam naa nag boo amee oto yow fii lañ ne defar sa fii ngay ñëwee bu soobee Yàlla. Set na, sell na ba pare, propre vraiment. Liggéey bay jaar yoon. Dañ ñaan Yàlla rek Yàlla may ko wér, moom itam muy waaju baax joo xam ne ji à vrai dire def na marqué na époque ci làmb, ci liggéey bi muy liggéey, ci xam-xam bi mu yor. Ndax itam toog ba liggéeyloo ay nit, bu ko Sénégalais yëpp defar rek, Sénégal jëm kanam. Mais gis da ngay gis koo xam ne yéen ñu yore ay milliards, wala ñu sax dem ba yilif lu rëy rëy ci àdduna bi, ci Sénégal, mais du ñu mës a liggéeyloo benn doomu aadama. Loolu nag ñooñu ci Yàlla musal. Ndoo Koné nag bokk na ci loolu. Du ñii rek la yor, am na ñeneen ak ñeneen ñi mu yor. Néew néew yor na 40 personnes yoo xam ne moom Ndoo Koné mu ngi leen di liggéey leen, du leen fay solde. Kon nag ku mel noonu jar na jàppale. Waaw, loolu leer. Merci beaucoup.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.